Jaar naa leen de gars. Naka waar yaa jàmbaar, naka waar, naka journée bi gars, yaa ngi toog.
Ñu ngi tere joxe loxo, ngay joxe loxo feebar bi xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ah, loo xam ne kenn xamul fan la demoon, dugg na ci tata yi, ah, dem na ci mécanicien yi, dem na fu ne, fu ne wër na ko, marché yi yëpp wër na ko di joxe loxo yi dafa ñaaw waay.
Man du ma ko yàq fenn, yor naa sama xam fu ma dem moom laa yóbbaale, parce que xam naa ne ñuy joxe loxo, barki Yàlla doo dóor wóorul de, billaahi ñooy joxe loxo, billaahi.
Ñoo ko def nag de, ñoo jéem ci mbedd mi, toog suñu buntu kër, ñu jox ñu loxo yëpp nag. Waxoon ne médecin nag waxoon nañu ko, da ngeen toog seen kër yi ba ñu trouvé feebar bi.
Message baa ngi noonu, képp kuy sénégalais ku ne war na respecté docteur yi lu ñuy joxe, ah, ak lu président teg ci dogal yi. Chaque 30 minutes war nañ mën a raxas suñu loxo pour xeex coronavirus jógee fi ngir Yàlla, ah, ñu bàyyi joxe loxo yi.
Bu ko defee man maa ngi dugg suñu kër, taluma ay coronavirus ak yooyu.
Brill on the beat.
Réew yu bari la fi songandoo, ñu bari ñàkk nañ seen bakkan.